Te ñi ëpp ci ñu mu àndal ay jigéen lañ, ndax Firawna rey na ay doomi góor yu bari. Nit ñi xool nañ te ragal nañ, nee nañ: lan la ñuy def te géej baa ngi suñu kanam? Lan la ñuy def te Firawna dab nañu? Dinañu jàpp, moo ngi ñëw, jeex na pour ñun bii paa, Firawna ñëw na. Te Firawna dafa kontaan noonu, nee na soldat mi: xool leen, xool leen ni leen géej gi arrêté, géej gi tere na leen a rëcc. Xool leen, géej gi man la foral, géej gi téyel na ma leen. Léegi nag dinañ leen wàccee, léegi dinañ leen rendi. Kenn ku gëmoon te bokk ci njabootu Firawna bi mooy woon ak Muusa alayhi salaam, dafa yore woon fas, ci la jéeme dugg ci ndox mi ak fasam bi, waaye ñëwaat na, mënu ko woon. Ci la laajee kon Muusa te ne ko: o Muusa, o yonent Yàlla, est-ce que fii nga jot ndigal pour ñëw fii? Nee na: waaw, fii la ma Yàlla digal ma ñëw fii. Ki gëm ci famille wu Firawna bi jéemaan na jàll, waaye ñëwaat na ak fasam bi, muy posé ay question Muusa alayhi salaam, te géej gaa ngi seen kanam. Firawna mu ngi ñëw ci ñoom te mu ngi leen di jege si, naroon na leen jàpp, naroon na leen rey ñoom ñëpp, te pare woon na ngir rendi doomu Israël yi. Te foofu la Yàlla xamalee Muusa alayhi salaam, wóoroon na ni Muusa que ni victoire bi dina ñëw. Bi doomu Israël yi tiitee di wax, lan la leen wax? Li ngeen wax ni mënul nekk, du mës a yegsi, Yàlla màgg bi moo ngeen man te du ma mës a bàyyi. Loolu mooy gëm-gëm ci Yàlla mu màgg mi. Te ci moment boobu la Yàlla joxe ndigal bi Muusa alayhi salaam. Lan nga yore? Benn bant, bant buy def ay kéemtaan. Si la Yàlla newee Muusa: door a géej gi ak sa bant bi. Te Muusa alayhi salaam door na géej gi ak bantam bi, te géej gi nekk na di xar ñaari parti yi. Géej gi xar na ñaar, partie bu nekk tolloon na comme benn montagne. Allahu akbar! Ndox bu randoo, suuf si dafa war a mel ni ban, waaye pour Moussa alayhi salaam suuf si dafa wow. Yàlla ku màgg la. Géej gi dafa meloon ni ñaari montagne te amoon na yoon seen diggante. Moussa alayhi salaam jàll na ak centaine milliers wu doom Israël yi, jigéen ñi, paay ak meer yi, ñëpp a ngi dox ci diggante ñaari montagne ndox yooyu. Moussa alayhi salaam dox na ba ni muy jàllee géej gi, te Firawna mu ngi soog a yegsi ci place bi, mu ngi seen ginnaaw, egg na ci géej gi te géej gi ngi xar ba tey. Te bi Moussa alayhi salaam dépassé géej gi, dafa bëggoon dóoraat géej gi ak bantam bi ngir mu melaat nu mu meloon. Ci la ko Yàlla newee: déedéet, o Moussa, bàyyee ko nii ngir benn sagesse bu Yàlla màgg mi bëggoon. La mooy xew? Firawna mu ngi hésité ba tey, ma dem wala ma bañ a dem? Nit ñaa ngi ko naan: topp ko, jàpp ko balaa moo rëcc. Te Jibril alayhi salaam tàmbalee na wàcc asamaan ak benn fas, fas bu attiré fasu Firawna bi, mu ngi koy xiir mu dem ci diggante ñaari montagne ndox yi. Te Firawna ci li mu tayul, involontairement, Firawna sentir na ni am na leen lu normalul, xam na ni kene Moussa alayhi salaam yonent Yàlla la, xam na ni boroomam moo ko yónnee. Te Firawna tàmbalee na jàll ñaari montagne ndox yi, waaye la moo.